Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ñi ngi ak yéen ci suratul Maida, toll ci suñu numéro 28, toll itam ci suñu aaya 101, toll fi nga xam ne fi la sunu boroom subhaanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax leen ne leen lu bon dey ak lu baax yemuñu te duñu yem mukk itam, donte ka la bon muy ñaawteef wa dafa bari ba yéem la. Te mooy qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiis. Kon nag fattaqullaha yaa ulil albaab laallakum tuflihun. Wax na dëgg, dafa ne ko qul, waxal yow Muhammad, nee leen laa yastawi, du yamoo, alxabiisu la bon, wa tayibu ak li baax, walaw ajabaka ak donte ka yéem na la kasratul xabiis yi bari waayog la bon. Nee na aw ñaawteef lu mu bari bari, lu mu yaatu yaatu rek diw ñaawteef, di lu bon, di lu Yàlla bañ. Ne ko daal li baax ak li bon duñu yem mukk, donte bon nga daa bari tasaaroo bare bare bari ba yéem la it, du tee rek mooy lu bon. Loolu nag mën naa nekk ñaawteef wu ñuy wax, mën naa nekk ñaawteef wu ñuy jëf, mën naa nekk itam am-am, mën naa nekk wax ju ñaaw ju bon ñu koy wax, nit ñi baril ko di ko wax, tàmm ko di ko wax ba mel ni daa aayut te fekk lu aay la, lu ñaaw la. Mën naa nekk itam jëf ju ñaaw ju Yàlla bañ, mel ne lu mel ne njaaloo ak yu mel noonu, wala lii xew muy góorum jigéen, góor ak jigéen ak yu bari yi ñuy wax, lawa law ba bari lool, waaye lu mu law law, lu mu bari bari rek doon lu Yàlla bañ te di ko ñaawlu. Li ci jëm ci wàllu am-am mooy nit ki fàgginu alal ci anam gu Yàlla gërëm la wut. Nit ñu bari dem ba jàpp ne ku jublangul rek doo mën a am dara, nga xam ne faaw sa système njaay moom bi Yàlla tëral faaw danga ko wàcc, defe ko ni ko li ëpp ci nit ñi defee, ndax daal nee nañ li ëpp ci nit ñi rek ña nga ca loola, mu mel ni ku doxewut noonu doo am dara, nga daal di nekk ca loola. Waaw, mu yenn xeeti nax yu bari yoo xam ne day siiw bare bare ba day mel ni ku ko deful sax doo mën a am dara. Waaw, yokk facture yi ñenn ñi def ak liggéey loo nit, facture bi nekk am lum doon, nga dem ci kay jaay ne ko mën naa xool bagage yi mu war a jënd yëpp, masala nekk 600 000, nga ne ko bindal ma 700 000. Waaw, nga xam ne moom mi bind 700 000 sax xam na yow, xam na ne yow da ngay njublan, mu fekk si la ci 700 000 yi ngir nga ne nga wéy di nekk client. Xoolal loolu. Waaw, ngir nga wéy di nekk client, ndax yow itam maanaam yokk facture bii mu lay sant, soo ko nangul def dalay bàyyi dem ci ñeneen, te buy génn rek di gis ñeneen ñoo ko ko nangul, ndax loolu léegi law na, bari na, ñëpp a ngi koy def daanaka. Nga xam ne yow mi ko dul def sax dañ lay reetaan, dañuy jàpp ne yow liggéeyoo, doo liggéey, ndax bëggoo xaalis ak naroo koo am. Waaw, waaw, gis naa ko ma ci mas di nettali koo xam ne ki ñëw bi mu ñëwee ci moom jënd bagage yu bare bari sax ba toll ci war koo defal facture, mu daal di bind facture bi, mu ne ko déet, facture bi dama ma ko yokkal, da ngay def nangam, bëgg a yokkul facture bi. Kooku ne ko ñun nag duñ liggéeyee noonu, ñun duñ di yokk facture. Waaw, waaye nee na waa ji daf koo ree rek ne ko yow liggéeyoo, waaw, liggéeyoo, daal di ko fay bàyyi dem. Waaw, waaw, keneen daal di dikk bëgg a jaar ak moom foofu, ndeysaan kooku xam na ak mbaax des na ci moom. Waaw, nga xam ne moom bi nee ba ñu waxaale ba facture bi rek des ci, ba mu binduloo ko facture bu sut lam jënd, mu ne ko ñun duñ faral di doxe noonu. Kooka ci bopp moom daa xaw a am kers, ndeysaan. Waaw, xam ne li ko waa ji wax dëgg la. Waaw, nga xam ne lam ko dimbalee moom mooy wàññil ko moom loo xam ne da ko ko may moom, waaye nag nanguwut a yokk facture. Waaw, mën na ne ko, mën ko daal bagage bi léegi man jaayee naa la ko lii, man nag ci sama coobaree bopp maa la may lii. Waaw, loolu tam xëy na yoon mën na ko nangu su ko wanee ne léegi bagage yi moom lii la baaxoo jar. Waaw, léegi nag moyen naa ci loo xam ne yow laa ko may.
Waaw, kon loolu xëy na yoon mën na koo nangu, ndax léegi lu mu la may alalam la yëkkati may la rek, waaye rek du nangu moom di la yokkal facture. Waaw, te teewul suñu borom di ko suturaal, muy am tedd nga ci ab liggéeyam, yor ci njabootam di ci def li ñëpp yi def, te taxul muy doxe noonu. Kon tikkiwul ne ku doxewul noonu rek doo liggéey. Waaw, waaye bari gi muy bari mooy tax day mel ne boo duggul ci système boobu doo jaay daal. Loolu nag fépp la nekk fi mu nekk nii. Waaw, damay bañ a agressé benn métier, ndax ku métier moo tudd rek mu lay waar, waaye bu ma tudd mel ni métier it man wax naa ne mi ngi ci métier yëpp rek. Waaw, ci yëpp daal la nekk sans exception. Daanaka dafa law, mi ngi ci métier yëpp rek, maanaam xeetu njaay yeeg yëpp mi ngi ci. Waaw, daanaka mboolem xeetu bagage yu nit di jaay daal, nga xam ne nit da koy soxla woo ci këram, ci luy dem ci kër wala luy dem ci otoom, daanaka daal yooyu yëpp rek boo koy sol, boo koy xool ma nga ci biir. Waaw, maanaam amul exception ci ne mi ngi ci xeeti njaay yëpp, waaye nag boo duggee ci biir njaay nag ci ak sax siyaari ci jëmm yi moom man naa am exception, man ngaa gis benn benn yoo xam ne ñoom duñ doxe noonu. Waaw, lépp lu Yàlla gërëm luwut, lum bari bari, lum tas tas, lum maase maase ci nit ñi, ba tey di doon lu bon rek, di doon lu Yàlla bañ itam. Kon laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiis, loolu la Yàlla wax. Te gis nga sun borom ak i dànkaafoom daal ci teg ne fattaqullaha, ragal leen Yàlla, waaye jox leen Yàlla cër ba lim digle ngeen nangu koo def, lim tere ngeen nangu koo bàyyi. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla. Yaa ulil albaab, yéen ñi nga xam ne am ngeen xel, la'allakum, ndax yéen tuflihuna ngeen texe. Sun borom jàll wax ni yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu, képp koo dégg rek mayal nopp li ñuy wax, xam ne yow la ñuy waxal. Bépp jullit bu dégg yaa ayyuha allazina amanu war nga ne tekk ba xam lu yàllay wax ak yow, ndax foofa yow la yàllay waxal. Lu mu wax? Laa tasalu an ashyaai in tubda lakum tasukum. Laa tasalu, bu leen di laaj, an ashyaai, ci ay mbir yoo xam ne in tubda lakum, bu ñu ko feeñalee, lakum ñeel leen, tasukum, mu naqari leen. Bu leen jekki di laaj mbir yoo xam ne suñ ko feeñalee mu naqari leen. Waaw, foofu suñ borom moo fiy dànkaafu julli ñi ci laaj yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan jëflanteeg moom ci anam yu mel noonu, ci xeeti laaj yu bari. Mi ngi mel ne rek bi nga xamee ne suñ borom wàccee ne faratay aj ba wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Suñ borom farataal na ci nit ñi, ci julli ñi, ñu aj, ñuy aj néegam bi. Saa sa rek am ko tàmbali naan ko afi kulli amin ya rasulallah, ndax at mu ne la, ndax at mu nekk lañ koy def? Fa sakata, yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi bañ ko tontu. Waaw, waa ji répété loolu trois fois. Yonent bi dooru mujj ne mani saa'il, mel na ko xaw a tàng sax, ne ana kan mooy laaj? Ñu ne ko diwa. Mu ne ko giñ naa ci màggu Yàlla mi nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom, su ma waxoon waaw rek mu war, su ma ne woon naam rek la wajabat. Waaw, bi ne mani saa'il, ñu ne ko diwa, dene wallazi nafsi bi yadihi law qultu naam la wajabat, te walaw wajabat alaykum mastataatum, te walaw taraktumuhu la kafartum. Waaw, su ma ne woon waaw rek sun borom farataal ko mu doon lu war, te subaa du ngeen ko man. Waaw, te su ngeen ko bàyyee bañ ko def, loolu yóbbu leen ci kéefar, yóbbu leen ci weddi Yàlla. Waaw, ba daan egg ci naan ba leen mën ak li fekk maa ngi leen di bàyyi, noppal leen ma ciy laaj, lu ma noppi noppi leen ci. Ndax daf leen daan wax naan leen sun boroom farataal na ci yéen ay mbir yi Yàlla farataal ci yéen, bu leen ko sànk. Am na ay limite yum leen yamloo, fam leen yamloo bu leen jalgati di ko jiitu. Am na yum araamal, yam araamal bu leen xotti war ma ja di jàll ci li Yàlla araamal. Am na yoo xam ne Yàlla daf caa noppi, te nee noppi gam ca noppi yërmandee tax, waaye fàttiwu ko. Loola nag bu leen ko laaj. Inna Allaha farada faraidun fala tudayicuha wa xadda xududan fala taactaduha wa harrama ashyaa fala tantahikuha wa sakata an ashyaa rahmatan bikum. Xoolal loolu, Waaye xayra nisyaani ne nag fàtte waralu ko. Kon fala tasalu anha, bu leen jekki laaj loolu. Suñ boroom am na lum xool farataal ko, am lum tere ne buñ ca egg, am lum araamal, am loo xam ne daf caa noppi ngir yërmande waaye fàtte waralu ko. Loolee mu noppi nag bu leen koy laaj. Abu Hurayra mi ngi nettali wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na bis daa di ñëw ci minbar bi. Nee na keroog kanamam soppi ko na ba ko xool danga koy xam sax. Waaw, daga mu toog rek am ko taamu naan ko ayna abi. Waaw, maanaam kooku baayam faatu na waaye dafa bëgg laaj Yonent bi ci lu baayam nekk daal ci mbirum yowmal xiyaam ak yooyu, naan ko ayna abi, mu ne ko finnaar, finnaar ma nga sawara. Waaw, xam nga ne laaj boobu mënoon naa ñàkk. Waaw, waaw, keneen jóg taxawati naan ko ay man abi, kanay sama baay, mu ne ko Xusaafa. Waaw, mooy kooku ñu xam nañ ko, mooy Abdullah ibn Usaafa, te moo ko doon laaj naan kanay sama baay, mu ne ko Usaafa. Keroog yaayam sax yedd na ko, nee na ko de yow xam ma mosuma gis doom ju gën a ñàkkee war ma na yow ci yaayam. Waaw, ndax xamoo sa yaay jaar na ci li jigéen ñi doon dund ci jamono yi jaaxile doon jaaram dit, ndax mënoon nga koo laaj bi nga ne ko kan mooy sama baay, mënoon na laa wax keneen ku bokkut ak ki ñu xam ne mooy sa baay. Waaw, di ko wan ne ba yonent bi tuddoon keneen da nga xotti sama warma. Su fekkoon ne man yaay laa joo xam ne bokk naa ci ñi daan taxawaalu ba keneen jur la ku dul Xusaafa mi, ba nga laaj ko ni mu tudd kooka, kon subaa danga ma teg gàcc. Te wax na dëgg, lim laaj laaj bi risque la. Waaw, moo tax mu yedd ko ci loolu, ne ko maa raaytu waladan ahaqu minka xat akunta ta'munu an takuna ummuka qad xaarafat maa xaarafa ahlul jaahiliya. Waaye tontu ko lu dul naan wallahi law alxaqani bi abdin aswadin la laxiqtuhu, man daal bu ma bàyyi la woon ab jaam bu neegar sax du tee ma nangu ko def mooy sama baay, man loolu defuma ko muy problème. Ba pour bëgg ko wane daal keneen ku mu tuddoon ne mooy sama baay man loolu defuma ko muy jafe-jafe. Nga xam ne lii lépp daal li muy tegtale rek mooy laaj yu bari moom taamu wuñ ko daal. Waaw, léeg-léeg muy lu ñutu bëgg a xam loo xam ne buñ ko waxee rek mu jural ko jafe-jafe. Moo tax suñu borom ne laa tasalu an ashyain, bu leen di laaj mbir yoo xam ne in tubda lakum, buñ leen ko feeñalee rek tasukum mu naqari leen. Waaw, te fi mu ne kat booy xool lu mel ne ahlul kitaab yahudi looloo leen daloon, laaj yu bari mujjoon na seen nag woowee ñu am ci jafe-jafe lool. Waaw, ba nga xamee ne dafa am ku ñu rey, te ka ñu rey xamuñu ko ko rey, ñu bëgg koo xam. Biñ dikkee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam daat ko koy wax, daf leen a digal ne leen borom bi nee na ngeen rendi aw nag su ngeen bëggee xam ki faatu ku ko rey. Waaw, inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan. Nga xam ne baqara rek la suñu borom wax, da ko nakiraal sax. Nga xam ne booba nag wuñ jàppan rey ko rek mën nañoo xam li ñuy laaj. Waaw, waaye bi leen Muusa waxee loolu, li njëkk a def mooy dañ ne ko dang ñoo yeb. Waaw, atattaxisunaa huzuwan, ndax ñun dag ñuy jàppe nag sa yëjjukaay booy ñaawal ak def yëf. Ah, ñun ñu lay wax ko faatu bëgg xam ko ko rey nga ñuy reyloo aw nag, bana alaaqa moo nekk foofu? Ana lan moo liyee diggante ñun ki faatu ñu bëgg mu faatu ak waneen nag wu ñuy dem di ko rey? Yow daal dañuy def, dañuy reetaan daal. Mooy leen déedéet, a'udhu billahi an akuna min al jahilin, déedéet. Wan leen ne man tëlu may caaxaan, yéen kay da ngeen a bëgg a xam rek, rey leen aw nag. Waaw, xam nga boobu mënoon nañu dem reyu nag rek mu jeex, waaye daa di wuñ def noonu, dañ ne ko ud'u lana rabbak yubayyin lana maa hiya. Noonu nag wi il faut mu leer, il faut nga wax laajaat sa borom mu wax nag wi daal ñu xonk, mais nag rek moom il faut mu leeral ñu xam ban nag lañu war a rey. Te boobu bu ñu reyoon nag rek, wuñ reyoon rek boobu mu baax, waaye ñu ne il faut ñu leeral maanaam ban xeetu nag ak lañ war a rey. Mu waxaat leen ne innahu yaqul, moom borom bi nee na innaha baqaratun laa faaridun wala bikrun awaanun bayna dalik. Kon nag léegi faf'alu ma tu'marun. Ko laajaate mu ne Yàlla nee na Ci li ko borom bi xamal nee na nag wi laa faaridun, du nekk nag wu màggat, waaye wala bikrun, du nekk nag wu ndaw itam. Kon awaanum bayna dalik, day diggu doomu rek. Léegi nag dem leen nag ngeen def loolu ñu leen digal. Xam na leen bëggul ñuy discuter lu bari, mooy léegi dem leen nag ngeen def loolu. Waaw, nga xam ne booba it mënoon nañoo dem wax dëgg rek dem wuti nag wu digg doomu rey ko. Waaw, moo tax mu daanale sax faf'alu maa tu'marun, dem leen nag ngeen def li ñu leen digal. Waaye déedéet, dañoo def ba yàgg ñëwaat ne ko ud'u lanaa rabbak, non laajaatal sa borom, il faut yu bayyin lanaa, mu leeralal ñu maa lawnuhaa, couleur. Ñu ne ko il faut ñu leeral ñu couleur bi, ban couleur la nag wi amee, loolu dañ ko war a xam. Nga gis ne toujours rek laaj bi daf leen di gën a sonal, di leen gën a dugal. Waaw, ñu dikk naan ko maa lawnuhaa, ban couleur lay amee. Yahuud xam ngeen ko, daa dëgër bopp. Daanaka biñ duggee saar wi léegi liñ romb ci seeni mbir gis nga bari na lool, foo leen fekk dañoo dëgër bopp lool. Waaw, ñu ne ko couleur bi daal il faut ñu xam ko, laajaatal. Mu ne leen innahu yaqul, borom bi nee na innaha baqaratun safraa faaqi'un lawnaha tasuru naasirin. Nee na nag wi léegi kon nag wu son lay doon, na zone nag couleur bu fës. Waaw, boo xam ne couleur bu rafet la, boo xam ne ku ko xool jàkkaarloo moom it da ngay bég. Lawnuha tasuru naasirin. Waaw, ñu dem lañ lañu ba yàgg ñu del seet naan ko couleur bi tam dañ ciy discuter daal, couleur bi ni nga ko waxee, ndax yow nee nga zone ba noppi ne zone bu fës ak yooyu, zone bi ndax est-ce que zone li ji nekkaat ci lëj-lëj boobu naan ko daal ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, dëgg-dëgg daal nag wi il faut mu gën ñu koo leeralal, ndax daal innal baqara tashabaha alayna, nag wi daal dëgg dëgg nag lënt na ci noonu nag. Waaw, couleur bi gaa yaa ngi naan, xam nga couleur, maa ngi tuub tey jégglu, couleur léeg-léeg da ngay dégg ñaan couleur bu foncé, maanaam léeg-léeg masalan xam nga nit ñi léeg-léeg ñu jël maanaam zone wala bleu, mën nañoo nekk naan bleu clair rek, bleu foncé rek, nga xam ne couleur dafa am yu ci xaw a màccaat ak yooyu. Loolu nag ci détail boobu nag lañ nekk, taxawuñ ci fenn. Waaw, ni il faut mbir mi ñu laajaat ko, affaire bi daal dëgg dëgg lënt na ci noonu. Daal ne waaye nag wa inna insha allahu la muhtadun, bu soobee Yàlla danañ ci gindiku. Moo tax borom xam-xam yi wax ne insha allahu yooyu sax ñu tudd moo tax ñu mujj lijjanti ko ba mën a rayu nag, waaye kon danañ mujj duñ ko xaw a mën a def. Mu ne leen innahu yaqul innaha baqaratun la zalulun tusiru l arda wala tashqi l xarsa musallamatun la shiyata fiha qaalu al aan jita bil xaq. Fii lañ door na ko dëgg dëgg nag leeral nga mbir mi nag. Daal ne fa sabahuha waaye wa maa kaadoo yafaalun. Xamal leen ne du doon nag woo xam ne wu ñuy takk sare la di ko bayeek di lébare suuf seeg yu mel noonu. Waaw, waaye gis nga Alxuraan neen daanaka xawtut duñ ko def, wa maa kaadoo yafaalun, xawtut duñ ko mujj def sax. Waaw, bañ demee ba gis nag wiñ soxla it, boroom xam ne ñii dañ ko soxla mënuñ ko ñàkk, mu seeral leen ko lool. Waaw, nga xam ne toggoo nañ ci jafe-jafe yoo xam ne laaj yu bare leen ko yóbbee. Moo tax laaj bu bari moom mën a sonal nit. Gis nga ne kon loolu lépp mi ngi ñuy delloo ci wattandiku laaj bu bari. Waaw, loolu nag dàqontiwut ak laaj lu jëm ci sa mbirum diine, loolu moom bokkuñu. Lépp loo xam dafa jëm ci sa mbirum diine, ci li nga war a jëfe, loolu moom dañ laa sant nga laaj ko. Loolu moom taamuñ benn yoon nga di ci noppi bay dox ci tañaxu. Waaw, sa diine moom lépp lu la ci ump danga ko war a laaj. Fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamun. Waaye xeeti laaj yi nga xam ne dañ koy créer, nga xam ne sax du doon lu am, dañ koy tëgg teg nii mel ni ay cax rek. Waaw, te boo laajee est-ce que lii dafa am, dañ naan la da est-ce que bu amoon dañ ciy jublu bu amoon ak yooyu, nga xam ne daanaka gisuñ ko fenn. Waaw, loolu boroom xam-xam yëpp dañ ko daan bañ. Waaw, ba ci imaam Malik ak yëpp boo leen laajee dara ci yu mel noonu dañ naan la ndax dafa xew, ndax daa am. Suñ ne amagut dañ ciy jublu bu amee, ñu ne leen mu ne bàyyi leen ba mu am. Waaw, nañ bàyyi ba mu am. Waaw, lislaam kenn du ci fo. Waaw, xam nga am na ku fi doon laaj naan koo xam ne dafa nekk bitim réew, ay mbokkam am soxna suñ ko takkal fii ci Sénégal. Léegi nag moom soxna suñ ko takkal gisee gun daal, waaye fekk na am na beneen jigéen boo xam ne nee nañ moom lay bëgganteel ci Sénégal, di jokkoo ak moom téléphone, di nobanteeg moom. Bi mu ñibbisee Sénégal daal di wàcc Dakar, daal di dem téléphone ndaw soosu, nekk ak moom Dakar, ba nekk ak ba séq ak moom ay mbir te xamagul ne mooy soxnaam siñ ko doon may.
Ginnaaw bi la door a xam ne mooy soxnaam siñ ko fasal bi mu bisee. Yooyu xam nga daanaka doo wax ne sax munta nekk, waaye da ngay xam ne fii nii Sénégal bindoo ak fii fi ñu toll ci yeewute ak fi ñu tolloo ci ay jeek jokkoo, maanaam ci WhatsApp ak ci maanaam fi ñu toll nii rek ci yeewute, ku ne xam na ne wax dëgg loolu moom buñ ko waxee da ngay xam ne dañ koo formé nii rek. Waaw, yombul daal. Waaw, même dañ koo formé rek. Waaw, buñ ko théâtre rek da ngay xam ne du dëgg, dañ koo formé rek. Xanaa kay ku say bàyyi wala say mbokk di takkal soxna la doomi sa nangam diw, sa bàjjen diw wala sa nangam. Ah, bu ko defee xanaa ka ngay jokkanteel dina wanteeg moo xanaa da ngeen wax ci mbokk ak fu mu dëkk ak yooyu, dana wax lu tax nga xam ne yow mooy sa soxna. Waaye di bëgganteeg moom, di jokk ak moom téléphone, ñu ba ñëw Dakar ba gisee ak moom, mooy ak moom, te fekk mooy kiñ la may. Loolu de wax dëgg Yàlla man wax ju yàqu laa ko jàppee rek. Waaw, suñu borom daal moom nee na nañ wattandiku yenn laaj yi. Léeg-léeg ngay laaj loo xam ne buñ ko leeralee rek mu doy waar. Waaw, benn waaye mas na maa wax lu ne mel, nee na ma Ndakaaru daal ñaare di fa laaj nit kuy sa waajur moom ñaare taamuñ ko daal. Waaw, nee nañ bàyyi moom yaay moom mënut a ñàkk, kenn ku ne am nga ku la jur, koo gis mën ngaa waxtaan moom ne ko kuy sa yaay, waaye nee na kuy sa baay daal, nee na laaj boobu nañ ciy faral di teye daal. Waaw, ndax nee na ñi nga xamee ne 31 décembre bi da leen a indi ci àdduna daa bari lool. Waaw, bari na ci lool ñoo xam ne maanaam mënuñ laa wax kuy seen waajur. Moo tax mbirum laaj waajur daal am na koo mas di wax ci Ndakaaru moom, nee nañ ku ci man di teey moo gën daal. Waaw, su dul loolu rek da nga mas a wax nit bi egg si foofu mu gàgg, dootu mën a dem ci question boobu nga ko laaj ci wàllu baayam, ndax da la ci dut tane. Waaw, te ñi ca mel noonu léeg-léeg ñaare buñ lijjantee, buñ leen waxee la xew mën a xari leen. Suñ boroom jàll wax nag ne wa in tasalu anha xiina yunazzalu alquran tubda lakum. Wa in tasalu, ndem laaj ngeen xanha ci loolu, xiina yunazzalu alquran, ci waxtu wa alquran di wàcc, kon tubda lakum, tubda lakum, kon mënees na ko feeñal ci yéen, mooy Yàlla mën na leen a wax ca la ngeen di laaj. Waaw, te ne li ngeen di laaj kat am na ci loolu, bu ngeen ko doon laaj ci jamono yu tombeek alxuraan di wàcc, sun borom mën na caa prononcé wax. Waaw, te loolu sax gis nañ ko, loolu gis nañ ko ci laaj yu bare bari. Yasalunaka yi gis nga ko ci alxuraan, daanaka dem na ba juróom-ñaar. Yasalunaka, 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 bu ne la muy tekki mooy danañ la laaj ci nangam, wala ñi ngi lay laaj ci nangam, waaye nii leen nangam ak nangam. Waaw, kon moo tax mu ne wa in tasalu anha xiina yunazzalu alquran tubda lakum. Suñ borom nag ne xafallahu anha, jéggale na nag lu jiitu loolu. Kon yim ñuy tere tere wattandiku la, maanaam nañ wattandiku yu mel noonu. Xaj na yi nag bu ci yu ci nit masa def yu jaaduwut, suñ borom nee na loolu bàyyi na ko, xafallahu anha. Waaye wallahu Yàlla kon xafuurun ku bari njéggal la, xalimun ku lewet la. Daane ko xat sa alaha, laajoon na sax xawmun aw nit min xablikum ci lu leen jiitu. Nee na ñi leen jiitu daanañ laaj ay laaj yoo xam ne daanaka day dem ba yóbbu leen ci kéefër, ndax la ñuy laaj ak la leen ci suñu borom di tontu ca la muy araamal ci ñoom wala lam leen di teg duñ ko mën a matale, ba loolu yóbbu leen ci kéefër. Moo tax ma ne suma ginnaaw ba asbahu ñu mujj rek maanaam kaafiriina di way weddi bihaa ci sababu seen laaj yooyee. Te loolu mooy li Yonent bi ne woon waa ji ko doon laaj afi kulli aamin, naan ko aj màkk gi ndax at mu ne la, mu ne bu ma ne woon waaw rek mu war, te du ngeen ko man noonu, te ñàkk gaa man nga dana tax ngeen wàcc ko, te bu ngeen ko wàccee mu loolu yóbbu leen ci kéefër. Waaw, moo tax mu ne qad sa'alaha qawmun min qablikum waaye summa asbahu biha kafirin. Waaw, toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi insha allahu taala.